Baax di leen ziar, di am mbégte saa su nekk ci onde bi ngeen di àndeek Dakar Live TV. Mbégte la ñuy am ci ni ñuy ngeen ñuy bungee ci suñu ay programme, rawatina bu waxtu bi daal di jotee lundi, jeudi ak samedi ci li nga xam ne rek moom mooy ak Kaabu Danse, comme niñ koy defee nag saa su nekk di ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Jimbori. Ñu daal di ñëw fas yéene waxtaane lépp loo xam ne rek ay kaala ki mbir yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Jimbori, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow it di la ziar, di la am mbégte saa su nekk rek ci ànd bi ñuy ànd yow ci li nga xam ne mooy Kaabu Danse.
Maa ngi lay nuyu bu baax Neya, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan. Di wax ni képp ku nga xam ni Yàlla def na nga dugg, aajo boo am Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Seyduna Muhammad. Lu ñuy waxtaanee tamit, Yàlla na ko nit mën a dégg, te bu ko déggee tamit Yàlla na ko Yàlla may mu am temps mu lu mu ko jëriñoo.
Amiin.
May nuyu sama grand Abdou Aziz Silla, di nuyu bu baax aw Mbuub sama magi bopp jooju, di nuyu Camara Mbay sama jigéen boobu di nit ku baax. Di nuyu bu baax yaa Fatal Mbenga Njaay Maane Séeri Moussa Maane, moom tamit moo koy nuyu. Di nuyu Aïssatou Diop Thiat, moom tamit moo koy nuyu bu baax. Di nuyu bu baax képp ku nga xam ne ni daal wax dëgg Yàlla yaa ngi may bëggee. Di nuyu Ami Touba, di nuyu Ami Ndiaye bi nga xam ne mooy présidente groupe Topp Kaa bi. Ak waa Topp Kaa yëpp ma leen di nuyu. Di nuyu Clarisse Diatta bi nga xam ni keroog saa buñ daan live heure bii day daan nekk ak ñun fii.
Waaw.
Suñu yaay Adama génn àddina. Ñuy wax ni Yàlla na dee di nooflaayam moom Clarisse.
Amin yaa rabbi. Amin.
Bàyyiwuñu Nduura seen Fama Kase ña nekk ca groupe ba. Moussa Sarr Mali. Aliou Ñing sama goro. Souleymane, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Yaa ngi nuyu ñëpp. Nii nga Sénégal gi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Ilimaan Lam suma xarit. Moom tamit maa ngi koy nuyu ak Abdou Aziz Ale Ndiaye. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Ami Touba, Ami Fay, nekk suma jigéen, nekk suma xarit, ak May Jàmme nga xam ni suma xarit la, suma doom la, suma rakk la, suma lépp la. Seeli délégué maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, waaw.
Mu ngi noonu. Am na solo. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, di nuyu aji bi nga xam ne moo fi daan toog di ju feggoo nekk ci waar ba. Li ñuy wax rek lépp ngir Dakar Live di leen jox ay information yu wér te wóor, moo tax ñuy daw fu ne. Jimbori, ñu waxtaanee nag ci cas bu njëkk bi ñu nar a waxtaanee tey, bokk na ci Djibi Dieye. Djibi Dieye bi nga xam ne nekkoon na TFM. Moom nag ci jamono yee wees ñu gisoon mu feebar fi feebar bu yàgg ba ñu defaloon ko fi li nga xam ne moom mooy benn collecte dimbalee ko ngir mën koo jàppale. Waaye affaire yi am leneen lu ci bees. Moom Djibi Dieye, jamono jii ñuy waxee ak yéen, mook way juróom ba nga xam ne da ko doon sang, way juróom bi nga xam ne moo ko doon toppatoo, moo ko doon couche, moo ko doon defal lépp, ginnaaw bi nga xamee ne sonn na lool ci feebaram boobu, way juróom ñoom ñaar nag réeroo daal dinañ am seen diggante. Djibi jamono ji dëkkutul sax ak way juróom, dafa dem dëkk ji appartement boppam, jël xaalis bi nga xam ne moom la yaayam dajale woon, dem ba jiiñ way juróom bu jigéen boobu ne moom sax sàcc la. Jibi, ba yan jàngat nga am ci li nga ci xam ne mooy feebaru Jibi boobu?
Waaw, xam nga tey Jibi Dieye, bu ñu toogee ba tey jii ñu ñëw ñu ne dafa am problème ak way juram bu jigéen.
Waaw.
Léegi way juram bu jigéen moom, kan la amal problème?
Waaw. Jibi la amal problème.
No, non, xam nga dañ ni Jibi Dieye dafa am problème ak way juram bu jigéen bu mu amal, mu am ak moom problème.
Waaw. Waaw.
Léegi est-ce que duñ delloowaat Jibi Dieye way juram bu jigéen bi tamit kan la amal problème?
Kan la amal problème pour yow?
Ok, xam nga boo nee Jibi Dieye dafa am problème ak way juram bu jigéen.
Waaw.
Way juram bu jigéen bi tamit dañ koy delloo laaj ki mu amal problème kan la.
Waaw. Ki mu amal problème kan la?
Waaw.
Waaw, du tax loolu ko koy laaj.
Waaw, waaw, ki mu amal problème doomam la quoi.
Waaw.
Ki mu amal problème mooy ki nga xam ni moo feebar, moom mu ciy daj lu nekk pour mu jóg.
Waaw.
Léegi moom ci boppam, est-ce que xam nga lu tax ñuy dellu ci way juram bu jigéen bi ne ko ndax kan la amal problème, ki mu amal problème kan la?
Waaw.
Parce que moom moo ñu gën a jege Jibi.
Waaw.
Jibi su fekkee bopp bi dafa dem wala xel mi dafa dem wala Jibi lépp fu ak fu mu mën toll, maire bi mun nañu koo wax ñun.
Maire bi dem nañ ba dégg nag mu ne Jibi dafa mel ne ko dafa réew, ñu bari ne ko warul woon waxee noonu. Est-ce que Jibi xel mi demut?
Waa, xam nga tey Jibi duñ ko nattee comme xel mi dafa dem.
Du tax loolu?
Ndax xam nga Jibi boo ko doon nattee ku xelam dem du xam nombre alalam ak di ko dajale.
Waaw.
Mais xel bi mun na nekk ci yoonu dem ndax dafa feebar feebar bu yàgg.
Déedéet. Déedéet, xam nga tey doo gis nit nga ne ko dof nga, mu ne la waaye bu may say damay yanu samay bagage.
Déedéet.
Am na kuy wax lool.
Waaw.
Boo déggee nit ki ne la nga ne ko dof nga, mu ne wante bu may say damay yanu samay bagage, mooy sànneeguma lu ma moom.
D'accord.
Te Jibi sànneegul lu moom. Kon xel mi mu ngeeg moom. Mu ngeeg moom quoi. Léegi maire bi dafa war a sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Xam nga ndax lan?
Ci nan la war a sant Yàlla?
Mooy Jibi buñ ko mayoon jigéen fekk mi ngi jikko comportement bii mu def ko jigéen boobu. Kalaame dana bëri ci maire bi.
Kalaame dina bëri ci meer bi.
Ci maire bi. Parce que tey li mu def yaayam, yaayam xëy na mun na toog ba benn bis baal ko.
Waaw.
Mais bu ko defoon jabaram ak da koy topp.
Waaw, diggante ndey ak doom.
Ba pare jabar ji du mën a noppalu, day génn xas ko xas yaayam.
Moom jabar ji bu ko defoon jabaram.
Waaw. Mais léegi Jibi moom nit ñi dañ koy jàppale.
Waaw.
Defe naa moom muy wor nit ñi, mu wëlbatikuwaat di wor nit ñi. Ba pare léegi bu bi nga gisut nit ñi, dangaa jàppoon sa yaay.
Waaw.
Léegi lan la Jibi làmb ba daj ko ba yaayam mi mu dajoon mu àttan koo bàyyi ngir li mu daj? Est-ce que duñ ko xool?
Nee nañ dafa am ñu bees ñu mu nekkal.
Non, xaara xaara balaa ñu bees ni.
Waaw. Waaw.
Dama ne Jibi
Waaw.
léegi xam nga dafa téye woon yaayam.
Dafa téye woon yaayam.
Léegi Jibi dama ne lan la téye ba daj ci xelam ni téye fi mu téye woon yaayam, bu ko bàyyee téye ci li mu téye, dana loolu dana tol ni li ko dana tol ni yaayam mi mu téye woon.
Faw ñu laaj ko loolu.
Léegi xam nga Jibi lu ñu jàpp ni boo ko laajoon lan la téye, li mu téye mooy dañ ko jox lu mu mësta am.
Jàpp nga ne liñ ko jox ci xaalis musu ko am.
Musu ko am. Jibi musu ko am. Léegi boo amee loo mësta am, da ngay fàtte souvent su fekkee yaruñu la, da ngay fàtte ku xam ni àdduna ak lu ci biiram téye ko moo gën, parce que loo am moom la.
Waaw, muy yaay ja.
Léegi Jibi su attanee bàyyi yaayam dem defar appartement, dem jënd ay meuble, jënd lal, jël mbindaan, loolu lépp kon kay Jibi xaalis la téye bàyyi yaayam, xaalis la téye bàyyi magam, xaalis la téye bàyyi ay jigéenam, attan mu attan ko mu bàyyi ay mbokkam.
Waaw.
Léegi dafa naa am na baatu olof boo xam ni dañ ko daan wax.
Mooy ban baat?
Ñaari baat. Dañ ni nit bu fekkente ne dafa am alal bew,
Ban ak waaw.
ñaar ñoo koy delloo ci mbokkam, mooy feebar ak dee.
Mooy lan ak lan? Ak dee.
Léegi kon dañuy dindi benn baat bi, éliminer ko ci olof, ndax Jibi yàq na baat boobu. Mooy ku feebar da nga daan tiit dellu ci say mbokk, moom mu feebar mu war a tiit daw ay mbokkam dem.
Say mbokk.
Kon léegi benn baat fa des. Nee
Na xaw na tane, mu ngi commencé di doxantu ci plage bi, mu ngi wax léegi par rapport ak bu njëkk ba xam ne mënul woon sax wax.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Non, xam nga tey Jibi dañuy seetaat encore beneen affaire.
Mooy lan?
Jibi bi mu nekkee ak yaayam te lépp lu muy def dañ koy jox mu bind ko. Est-ce que mère bi tamit duñu xool ba xam dil la woon?
Ba xam dil la woon.
Waaw.
Jàpp nga ni dil la woon ci
Non, dama ni est-ce que duñu xool ba xam dil la woon?
du woon dil.
Parce que léeg-léeg nit di bëgg ñu dimbale ko muy victimiser wu ci ñu ne ko bul wax pour affaire bi gën a am impact, nit ñi victimisation.
Waaw. Kon de dil bi éclaté na.
Non, xam nga tey maire bi du demee automatiquement Jibi wax automatiquement Jibi feebaroon na, mais feebar bi est-ce que ñàkkul benn luñ ci dolli?
Parce que dañ ne woon mënul wax, mënul jug, mënul def dara, te Jibi nee na commencé na doxantu ci plage.
Waa léegi xam nga Jibi bi xaalis bi duggee Jibi jóg na, Jibi wax na, Jibi dox na, Jibi wor na.
Waaw.
Léegi ndax bi muy toog di feebar est-ce que am loolu? Parce que jóg dem yoonam bi mënta gaawee noonu ci feebar bi ñu waxoon. Te maire bi dafa ne bi ñu demee xaw ma ban hôpital tane ne woon comme daawul wax mi ngi doon wax, jóg na di mi ngi wax, daawul dox mi ngi dox.
Waaw.
Léegi ci dox beeg wax dafa gaaw ci bi xaalis bi duggee.
Xaalis bi duggee, waaw.
Léegi est-ce que maire bi tamit Jibi dafa ne maire bi dafa jël xaalisam.
Nee na dafa sàcc doomam.
Waaw, dafa sàcc xaalisam.
Waaw.
Jibi xàmmeewul sàcc, yaay du sàcc doom.
Parce que nagi Saara ci biir toolu Saara, lépp Saara moo moom. Mais léegi damay wax ni léegi maire bi, est-ce que Jibi dugalu ko woon ci gaam, maire bi fekk si ko ci gaam boobu doon dimbale doomam? Yaa ngi dégg? Parce que bu toogee ba ni maire bi da koo jëlal, léegi dañuy laaj Jibi lan la am lu maire bi di jël. Xanaa nekkul lu ñuy ndimbalee.
Lu ñu ket.
Lu ñu ket ndax Jibee ko moom. Léegi Jibi li ko maire bi sàcc, dama bëggoon boo ko gisee rek nga laajal ma ko lan la ko sàcc. Xam nga liñ la war a sàcc mooy kuy dox wir king, mais ki nga xam ne da nga ne fi nga doon liggéeyee fayuñu la, da nga tëdd ay weeri weer yoroo dërëm.
Foofu sax dañ koy leeral.
Waaw, dañ yoroo dërëm. Neyaa lan lañ la war a sàcc?
Dara.
Kon Jibi amul lu ñuy sàcc.
Amul lu ñuy sàcc.
Jibi wax ju ñaaw la am.
Te yaayam nee na ay bor lañ ko fayee.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Non, waaw.
Mu yore 3 millions jamono ji ñuy waxee.
Dindi nañ ko fay ko mbaa?
Maire bi nee na daal 3 millions bi mujjee dégg ci wax ji, am na ko mu yore 3 millions, fayeguñ 3 millions.
Fayegul 3 millions.
Waaw.
Xam nga Jibi li ko nar a ba li ko nar a dal moo nar a métti.
Lan moo ko nar a dal?
Tëdd hôpital ba pare nit ñi duñ la yërëm di la fayeeku.
Waaw.
Léegi am ñuy visite nga defe ni ñii dañuy visite fekk dañuy fayeeku bor.
Waaw.
Mën na ko cee dal.
Parce que Fouta Tampi moom nee na 5000 yi mu jotoon dugal nañ ko ko delloo.
Non, xam nga 5000 moom ñu delloo ko nit kooku dafa bëgg a bokk ci coow li rek.
Nee na moom may ko ko ndax warul woon jiñ yaayam.
Non, déedéet, xam nga lu mu wax am na dëgg quoi, mais jarul mu koy laajaat daal.
Jarul muy laajaat xaalisam.
Ay 5000 bu ko laajee. Léegi ni mu defoon ba maye ko.
Nee na moom faqiir la.
Waa déedéet, ni mu defoon ba maye ko.
Waaw.
Loolu la Jibi def ba lekk ko. Jeex na, lekk naa ko ba nga ma ko mayee. Kon amul leneen lu mu lay jox.
Jibi.
Wax dëgg Yàlla. Jibi nag damay bañ.
Waaw.
Rang bi gudd loolu ñu defa ni ñu ko yërëm la di ko seet si, ndekete ñuy fayeeku seen xaalis lay doon. Parce que xam nga tey boo demee ba nekk ci xare.
Waaw.
Dem ba yow sa ñayu xare.
Waaw.
Nga génne ko sànni fële.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla xaw ma ban ñay ngay war pour xare.
Doy na waar.
Waaw.
Te Jibi nag ñamu jiiñoon ne dañu toog ay weer fayuñu ko, ndekete Jibi da doon bloqué xaalis bi.
Waaw, non, xam nga Jibi ba pour man, est-ce que xam nga lan la doon def?
Lan la doon def?
Am denc yalwaan dunde.
Am denc.
Yalwaan dunde.
Yan waan junde.
Waaw.
Loolu doy na waar.
Tax muy yàq fa mu doon liggéeyi. Xam nga bu wéree.
Waaw.
Bu wéree, bu ñaanee Yàlla ba wér, est-ce que moom day dellu ci liggéeykaayam?
Loolu moom lu ñuy seetaat la.
Non, xam nga mun na fa dellu sax, mais fi muy fooy liggéeyee ak fooy takkee jabar, def fa ñaaw, def fa lu ñaaw warul nit.
Fooy liggéeyee ak fooy.
Ak fuñ lay mayee jabar.
Fuñ lay mayee jabar.
Boo fa defee lu ñaaw waroo ko faa def.
D'accord.
Parce que foofu moom loo daw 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 foofu doo ko rëcc.
Ci ñaari bërëb yooyu.
Déedéet, parce que bu nit bu dee gor dëgg, daan dooleem dana ko bëgg. Nit bu dee gor dëgg dana bëgg ut jabar yor ko.
Waaw.
Léegi boo boolee fi ngay liggéeyee ak fi ngay daanee sa doole def fa lu ñaaw, ndax yow sa dund yépp dangaa bëgg mu ñaaw?
Déedéet.
Soo bëggee mu ñaaw nag, fekkal fooy liggéey ak fuñ la mayee jabar nga ñaaw fa. Dootoo fa rafet ba mukk.
Dootoo fa rafet ba mukk.
Te léegi bu bàyyee dellu TFM. Ah.
Waaw.
Day ñaaw de. Parce que li mu leen wax naan ñii fay ñu ma ba nit ñi, parce que la moo TFM fay ñu ma bokk na ci ñu bëri gën a sawar ci jox ket bi.
Dina ñaaw moom. Dafa ne fayuñu ko ba pare dimbalewuñ ko.
Parce que moom Waaw, ba pare moom Youssou Ndour la def sarax.
Youssou Ndour la def sarax.
Moom la def sarax bi parce que kooku mi ngi lay fay. Te Youssou bu ñu ko waxalee Yàlla ameelu ko dara, xam nga lu tax?
Lu tax?
Xam nga Youssou bi ngay ñëw di liggéey, lim la doon jox mi ngi la koy jox.
Waaw.
Li mu doon gañe tamit mi ngi koy gañe. Mu jël li mu gañe denc, yow nga jël li nga gañe lekk. Nga feebar ñu ne Youssou na la faj. Bi Youssou di denc lu la tee denc yow?
Te moonte faj Moonte faj nañ ko ci ay quelques weer.
Te yoroo jabar yoroo doom. Waaw.
Ndax assurance ba mu fa amoon.
Waaw, mais xam nga Jibi moom daal ay affaire am, wax dëgg Yàlla démb su fekkente ne loolu moo ko def. Ah, Jibi de pour man nii xaw ma fu mu ko fekk.
Waaw.
Mu daw seeti yaayam moo gën, mooy li gën.
Jibee nga ngor.
Parce que tey boo ñi mu indi ñu koy jàppale mu leen di fay.
di féexlu.
Ñoo ñëpp bu jëloon yaayam moins cher lay doon. Te defe naa ni bëgg a dund boo seetee ku ko yéene doomam, xoolal ci yaay ak doom ba doom feebar.
D'accord.
Ki yéene dëgg.
Waaw.
Sa yaay bu la tiimee di nga xam ni kii Buggut nga dee. Doom tamit bu tiimee yaay da ngay xam ne kii buggut mu dee. Mais yow boo bëggee ba yow nga nekk ci feebar nga bëgg sa yaay sori la. Ndax da nga ne sa yaay dafa jël sa alal. Sa yaay kay dañ ne la même bu doon daanu ci mbedd mi di jëfandikoo butéel bi.
Waaw.
Nee nañ la jëndal ko ko nga jox ko.
Mooy li gën.
Te nga ormaal ko. Mais nii mu ko def nii, ah, bu doon man la de damay gaaw daw gaaw baalu ji.
Dem baalo ji.
Waaw, parce que
Est-ce que dina baal ndax Jibi jamono ji mu ngi ci mbaddaxul mbaddaawam?
Waaw, mais xam nga xaalis, dinaa wax Jibi ñett affaire yoo xam ni chaque jour ñooy ànd.
Moom bàjjo bi.
Waaw. Xaalis nan la sant? Xam nga ko? Xam nga ko?
Xam nu mu sant.
Xaalis.
Waaw.
Lis.
Xaalis liis.
Waaw. Est-ce que xam nga Iblis nan la sant?
Liis.
Iblis.
Iblis nu mu sant?
Lis.
Liis.
Waaw.
Ak lan?
Est-ce que xam nga police nu mu sant?
Nu mu sant?
Lis.
Liis.
Gis nga bis bu la xaalis nuyoo.
Waaw.
Xamoo looy def.
Waaw.
Iblis moo lay récupérer. Bu paree ci yow centré la police ñu tëj la.
Mooy ñetti liis yi.
Mooy ñetti liis yi. Su doon maay moom.
Waaw.
Dinaa moytu benn bi. Parce que boobu mooy maam ji. Fépp fu mu juddoo doomam dina fa juddoo. Sëtam dina fa juddoo. Parce que xaalis bu dee maam ji.
Waaw.
Iblis mooy doom ji. Police mooy sët bi.
Police mooy sët bi.
Waaw.
D'accord.
Kon moom li mu jëndee affaire am wax dëgg Yàlla jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko de.
Waajur kenn mënu ko remplacer.
Ah, mun da nekk de.
Yaay du foo.
Déedéet. Ba pare même bu nekkul woon way juram alal moo doon lu xam ni dafa gaaw a jeex, jarul ñaaw.
Jarul ñaaw.
Ah, àdduna ak lu ci biiram boo ko moomoon. Jarul di ñaawoo.
Jarul di ñaawoo.
Parce que xoola àddina boo fi ñëwee lépp lu nekk ci sa loxo ci loxoy nit la jóge ñëw sa loxo. Amul leen loo xam ne da nga ko judduwaale ànd ak moom sa biiru yaay ñëw.
Déedéet.
Kon bagage yooyu bu duggee sa biiru yaay sa yaay dee di. Nga judd ci àdduna am fi oto.
Waaw.
Am fi kër. Am fi portable. Portable rek bu duggee sa biiru yaay foo jëm?
Kenn waxatu ko.
Waxa rek. Kon bi nga juddoo Kon bi nga juddoo.
Ndaw biir bu bari wax. Waaw.
Fii nga ko fekk ci àddina. Da misaal bi dañ laa wan ne booy dellu ni nga ñëwee moom ngay demaatee.
Delloo.
Léegi nag boo jàppee ni ni nga ñëwee moom ngay demaatee, léegi est-ce que doo créer dem bu rafet?
Waaw. Lañ naan wërsëg duggul bàmmeel waaye day wërsëgi rek.
Waaw, mais tamit xam nga dem bu rafet. Way jur moo koy def ci doomam.
Way jur moo koy def ci doomam.
Waaw.
Yaayu Jibi ni mu def nan nga ko gisee?
Mais noonu la war a def. Dindi tuuma du ragal setal sab der la.
Dindi tuuma nii.
Du ragal setal sab der la.
Jàppoon ni mënoon a suturaal doomam.
Déedéet, est-ce que doomam suturaal na ko? Parce que ku dugg ci Kaliphone mi nga xam ne lu mu yëg mu siiw.
Waaw.
Koo kay bëggoo suturaal kenn. Foofu la ko yaayam tontoo rek.
D'accord.
Te ba pare mook yaayam danoo tuus mais bëreeguñ.
Dañoo tuus waaye bëreeguñ.
Bëreeguñu. Bu doon làmb la. Ma ni mook yaayam danoo tuus mais bëreeguñu.
Dañoo tuus waaye bëreeguñ.
Danoo tuus, xam nga làmb. Bu mbër mi tuusee Waaw.
Xam naa tuus mooy mbër mi fecc mi def ak yooyu. Waaw.
Su bu fekkente ne li muy wax nii, li ñuy wax nii moo ko def yaayam.
Waaw.
Na jàpp ni mook yaayam danoo tuus bëreeguñu. Mais bés bu ñu bëree Jibi noppi.
Bis bu ñu bëree Jibi noppi.
Jibi noppi de. Gis nga sa yaay bis boo tuusee sa yaay tuus. Bis boo leen bëree nga noppi.
D'accord.
Mais buy tuus ngay tuus te arbitre souffleegul sa digganteeg sa yaay. Xoola da ngay defa ni yaa man, mais boo leen dajee ba boo leen jàppantee ba bàyyante. Billaahi lazi laa ilaaha huwa di nga xam ne yaay du morom. Ki nga xam ne juróom benn juróom-ñeenti weer la la ëmb.
Waaw.
Benn bis ñëw xaw koo rey.
Xaw na ko rey de.
Yow nga dugg ci biiram bëggatul dara lu dul lekk yu saf. Fu muy tëdd da koy xool nga nekk ci biiram bi di luñ luñi. Ba nga génn mu bootaat la ci ginnaawam gi ngay luñ luñi.
Ndax ak neex
Di lamb lambee weenam yi. Nga toog ba benn bis ba mënal sa bopp am taraanga àdduna dab la nga wëlbatiku ne kooku ab sàcc la. Vraiment yow vraiment xamoo sàccu àdduna.
Xamul sàcc àdduna.
Déedéet, xamoo sàcc àdduna de.
Ndey na waar.
Kooku du doon sàcc ba mukk.
Déedéet.
Yaay du doon sàcc àddina, du doon sàcc alaaxira, du mës a doon sàcc fenn.
Am na solo de.
Wax dëgg Yàlla loolu la daal.
Jibi na bàyyiwaat xel ci lim nekkee de.
Ah ah.
Jibi na bàyyi xel ci lim nekkee de.
Déedéet, nii nii nii.
Waaw.
Oh, est-ce que xam nga boo tolloo ci feebar.
Waaw.
Ñu bari dañ lay daw.
Dootoo gis kenn.
Waaw.
Say way jur rek.
Mais xam nga nekk fe man du ma nangu feebar ba pare nekkaat entreprise.
Ñuy liggéey sa kaw.
Te jibi lii bu dee lii nga wax bu dee daf ko def. Dafa feebar ba pare boole entreprise. Entreprise nag foo ko monté bu nit ñi xëyee foog ñu ñëw fa. Ñëw gi ñuy ñëw nga yaakaar ne dañ laa bëgg ak dañ lay seet si. Seet si wuñ la parce que xaalis ang fa. Mais bu xaalis bi jeexee ba xam dina gis keneen.
Am na solo.
Na dellu ci yaayam quoi, appartement boo xam ni loolu du sax yàgg-yàgg da ngay génn. Bu jëndoon kër sax waaw. Xaalis bi ñu koy jox.
Appartement la jënd Da ci fay cent et quelques mille chaque mois.
Bu demoon jënd waaw Bu demoon jënd ci kër ba pare def nii yaayam sax d'accord naa. Mais nga luye di def nii sa yaay. Te luyaas moom xam nga.
Waaw.
Boo joxee nekk rek joxe woo xam nga fi nga jëm.
Si biti nga jëm.
Mbedd mi kenn du ko luye.
Waaw, déedéet. Mbedd buur la.
Loolooy wax ji quoi. Waaw.
Mu ngi noonu, am na solo.